Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
Xibaar yi fii ci ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
UCAB FM
2 waxtu ci bëccëg fegg na 30 minute ca tali bu bees ndaamaatu jàpp kër ñaan Diop, xibaaru digg bëccëg. Li gën a fees ci bopp xibaar yi ñu fas leen ko faram-fàcceel bokk na ci élection yi suba la ñu koy amal file ci biir réewum Sénégal. Waaye nag file ci dëkk bu sell bi de Touba, askan wa dëkkee Kër Ñang nag bu ñu sàgganul du ñu génn di wate. La ko waral rek mooy ay taay-taay ndax yu leen sonal. Dinañ ci ñëw ak Modou Kane di matukaay yu kilifa yi jël na ko. Dañu waxi tamit ci wàllu jafe-jafe yu askan wa yeewoo ca xayra 1 wala xayra quartier Serigne Mbaye Sakho am nañ ko ci lu jëm ci wàllu taataay ndox wi. Ñoom ñi di xam ne jamono ji ngir ñu génn sax doxi seeni soxla day jur ci ñoom ay jafe-jafe. Ba tey tamit ci wàllu élection yi dinañ àddu jëmale ci jamono ji ñuy jëli seen carte électeur yi jamono ji fii ci préfecture wala sous préfet bu arrondissement bu Ndaam. Askan waa nga fa la ñu ca nemmeeku rek mooy dañoo xaar ba ci fan yu mujj ñu soog a ñëw. Danañ dem itam ca département bu Diourbel, commune Kër Ngalgu am nañu ambulance ke leen ko jox di président Macky Sall ci ndimbalal Pape Modou Fall. Dinañ ca ñëw yu kilifa yëkkati nañ fa ay kàddu, rawatina ki lee di maire bi. Mbokk yi, lii lañ leen fi fas yéene faram fàcceel ci ay xibaar nes kiis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo.
Xibaar yi fii ci UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki nekk ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki nekk ci micro bi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp foo leen nekk ci àdduna ngeen ñuy man ñu déglu boo leen defee www.sunufm.com. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Nañu leen ko junjee woon ca bopp xibaar yeeg la ñu koy daal di door rek élection yi ñu fas yéene door nag suba ci dimanche gi. Askan wa yeewoon nag ca Kër Ñang, ñoom bu ñu sàgganul kat duñu wote nda amuñu fu ñu jaar ba génn. La ko waral rek mooy ay taataay ndox yu leen sonal. Lu ni mel waral ñuy yëglu ñoom ñi di xam ne bëgg nañ ci ku leen ci taxaw, ndax at mu jot rek noonu yi la ñuy dundeek ndox mi. Ñi leen nag di kilifa yi ñoom it di ci yëkkati ay kàddu di xam ne bu ñu àggee daal suba ci dimanche gi, li ñu bëgg rek mooy ñu jàppale askan wi, jox leen ay wata ba ñu mën cee dugg rek ngir mën a dem daal di wata ji. Ka ca amalub reportage di Modou Kane, ñu àndandoo teewlu ko.
Waa Kër Ñang nekk ci ay jafe-jafe lu mat 5 at a ngi nii ñuy dund ak ndoxum taw mi nga xamante ni moom moo nekk ci seen quartier bi. Loolu sax moo tax ñu am ak njàqare niki ci dimanche gi ana fan la ñuy jaar ba àgg ci seen bureau de vote yi nga xamante ni moom moo nekk ci ñaari pneu. Moustapha Ndiaye moom mooy coordonnateur association Kër Ñang.
Ndox mi chaque année ñu fi bëgg a jëlee, mais mënuñu ko fa jëlee, te politicien bu ñëw dig ñu na dinañ ko fi jëlee, ñu jàppale la, gëm la, jàppale dañ ko fi jëlee, comprendre nga. Boobu leen sonn nañ lool, te yaakaar ku si jàpp képp lañ bëgg. Suba maire yi dinañ bëgg dem wote ji, xam nga duñu am fenn fuy jaar, lu dañ dem ba tëli bés doo ko mën a oto di fi jaar. Loolu naay sut, yaakaar naa tamit war nañ see taxaw baax a baax. Waaw, mi ngi nekk ñaari pneu gii nii, boo jegee tëli bi nii tout droit gis ko. Non, du yomb a jaar, faaw nga dem ba tëli bees wala nga dem ba côté Seexaw nga doog wëri doog mën a jaar ñaari pneu. Toolu wax dëgg Yàlla c'est pas normal, loolu dafa lu mat 5 ans ngi boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla am gaa yi koy ñox dara mënu kaa dindi daal. Waaw, wax nañu ko, mais xam rek daanaka dañ koy wax pare affaire jàllee jeex na, bu déwénee tamit daa war jaar defaat noonu daal. Te bëgg nañ ko ci jàpp lu baax a baax wax dëgg Yàlla.
Jigéen ñi nekk ci mbootaayu Kër Ñang tamit lu ni mel nañu àddoo. Soxna si nga xamante ni moom moo yor seen kàddu nee na jigéen ñi Kër Ñang sonn nañu lool ak ndoxum taw mi nga xamante ni daanaka ci seen biir kër yi la nekk.
Ndox mi moom yàgg na fi te man dellu gi gën a métti, ndox mi sama buntu kër sax la nekk, dellooti nekk ci tarante bi ñëpp di jaar, war a mën a wote ji, war a mën a jàppale Macky Sall, mu war ñoo mën a dimbali nga cal nu sunu ndox mi. Neel Abdou Lahad Ka, ñun waa Kër Ñang sonn nanu ndax ndox mi sonal nanu, amuñu fenn fu nu jaar. Bu nu ko dee ngaccal nan ko ngaccal, bu nu ko dee sëkkal nan ko sëkkal, jàppale nu bu baax ndax jigéenu Kër Ñang jàmbaar lan, waaye nag ci boppam jàppale bi dafa des, ndax ñun taw bu njëkk bi ñun dañoo xawoon a génn, ñun ñu sës ci tarante bi, ndox mi ci tarante bi la jógee dugg ci biir kër gi. Waaw, loolu taxoon ñu génn. Kon nu ci jàppale laal ba ngaccal nu ko.
Ko ba mu set, defaral nu ko, ñu mën a jaar fii ci mbedd yi wote ji, def li nu man bu baax a baax. Dinañ sant Yàlla bu baax. Suñ bureau de vote yi mi ngi nii ci ñaari pono, foo jaar ci mbedd yi ay ndox la, da ngay xuus rek. Man bi may ñëw fii léegi damaa xuus.
Pape Niass, président conseil communal de la jeunesse bu Touba, waaye di responsable politique APR, nee na président de la République def na ci biir dëkk bu sell bi lu jëm ci wàllu assainissement, jaarale ko ci jëwriñam ji di Antoine Félix Diome. Loolu de moo tax li nga xamante ni moom mooy waa Kër Ñang daanaka jafe-jafe yi ñuy dund léegi tey mu teggeeku. Ñu teewlu Pape Niass di président conseil communal de la jeunesse bu Touba.
Waaw, xam naa loolu moom mbirum suñu borom la, ndax kenn ku nekk xam na ne jamono hivernal lañ nekk, jamono nawet, te Yàlla moom lu ko soob rek lay def. Ñun ay jaam lañ, duñ man lu def ci dox ci lim jëf. Comme dafa taw nag, ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkk nekk ay responsable Touba yëpp nag laay wax, muy bépp responsable boo xam ne yaa ngi ci gox, jëlal ay moyens nga def ko ci transport, ñu dem génn ji nit ñi, yóbbu leen ñu voté ji, ndax kenn ku nekk xam na ne taw na, mbedd yi taana, metti na nag. Waaye ñuy tàllal loxo son excellence monsieur le président Macky Sall, di ko wax ne ko dëgg la, assainissement bi mi ngi ci def kemtu lay kàttanam, waaye ñi ngi koy ñaan fii ci Touba Kër Ñang, Ngiraneen, yoonu Daaru Rahman, Ndaamaatu, dafa nekk lieu yoo xam ne nii kenn ku nekk xam na ne ndox mi dafay bari. Li fi def lépp gis nañ ko, waaye dañu bëgg mu gën ko yokk, bu ko defee ñu gën a mën a def li ñu bëgg, ndax fi mu toll nii mbedd yi moom fees na dell ak ndox, waaye nag ñun dañ def lu maximum ba nit ñi génn dem wote ji.
Sant ko, gërëm ko Modou Kane ci reportage boobee mu def ca Kër Ñang, jafe-jafe yi ñuy dundee ak ndox mi ak élection yi ñu fas yéene dem suba. Looloo ub seen bopp. Ñeneen ñu seen bopp ubbu di ñu nekk ca quartier Xayra 1 wala quartier Kër Serigne Mbaye Sakho, ñoom itam nee nañu ay jafe-jafe yu métti métti la ñuy jànkonteel, rawatina ci jamonoy nawet bi, ndax la ñu xam ne rek mooy ay sareet la ñuy faral di dugg bu ñuy génn. Waaye jamono ji nag ñoom nee nañu amuñu fu ñu jaar ba doxi seeni soxla. La ko war rek mooy ndox ma di leen a wër. Loolu yi nag waral ñuy woo ñi leen di kilifa yi ñu jàppale leen, taxaw leen ba seen jafe-jafe yooyu mën a saafara. Ñenn ña yeewoo ca quartier Xayra 1 wala Kër Serigne Mbaye Sakho, seen ay kàddu ñu àndandoo teewlu ko.
Xanaa ñu bëgg ko ñu ci jàppale rek. Waaw, ba sareet yeeg oto yeeg nit ñi jox xale yi dem marché am fuñ jaar dem marché. Kon de lañ ci bëgg. Lii mooy Xayra 1 ci kër quartier Kër Bay Saaxu.
Comme bi charrette yi mbedd bi ñu daan jaar, nawet bu ñëwee dañuy teggi, ndax taataay yi dañoo bari lool. Am na yenn kër yi tamit dañuy am ndox, des fois dañuy am ndox, dañuy demeer de nii rek, dañuy teggi daal. Teggi dafa metti lool. Bu ñu sañoon am ñu jàppale ñu, siiwal ñu koñ yi, sël ñu koñ yi, waa comme ça charrette yi mën a am fu ñu aw. Charrette yi dañuy obligé di teggi, di teggi, teggi. Bu ñu daan def 15 minutes war nañoo mën a def léegi dañuy def 30 minutes pour mën a àgg marché. Te wóorul daal, comme que benn yoon boobu rek la ñu am pour dem. Jigéen ñi wérul ñi yooyu, charrette bi teggi yi ak yoon yi naqar yi noonu du leen arrangé.
Xanaa ñu jàppale ñu, fësal ñu yoon bi, ñu dimbale ñu ndox bi tamit. Mu am na ñoo xam ne daal seen doole bariwul, bu defee bu nawet bi jotee dañuy génn di wuti fu nekk. Te ñun mbedd bi ñuy teggee suñu xale yi, ay xale yu ndaw lañ, suñu taatu fenêtre dañuy jaar tamit, te xale yi dañuy daw di génn. Loolu wóorul. Xam nga bu dee mbedd bu mag bi di nga mën a protéger ba xam ne mbedd bi moom ku fi jaaru mën ngaa mucc, mais bu dee mbedd yu ndaw yi moom yaa gën a xam doo ko mën a sóoraale. Loolu daal moom lañ problème bi daal li ñaan moom ñu sukkal ñu ci mbedd yi. Loolu daal lay ñaan jàppale ñu daal. Waaw, ay jigéen lañ tamit, suñu xëyee dem marché, bu tawee duñ am sax fuñ jaar, borom sore yoon bi duñ mën a takk ndax yoon bi day xat. Waaw, te ñun la ñuy am yëpp daanaka ci marché bi lañ koy wutee. Sant nañ leen, gërëm leen nag.
Bu ñu jugee Touba dañuy dem ba Njaareem ca commune bu Kër Ngalgu. Commune bu Kër Ngalgu nag am nañu ambulance ka leen ko jox di njiitum réew mi, président de la République Macky Sall, waaye nag jaare ko ci Pape Modou Fall may directeur emploi ak président mouvement bi di sàmm sunum réew. Lu ni mel nag waral ci la di maire bi di Serigne Modou Fall, ñu gën koo xam ci Serigne Dame Fall, di maire bu dëkkub Kër Ngalgu, waaye nag di doom ci xalif général des Baye Fall di Serigne Modou Mbenda Fall. Moom Serigne Dame Fall ne mbégte la ci am ak kontante, waaye di woon ak ñi la di kilifa yi ñu jàppale leen, defaral leen seen yoon woowu jóge tey ba mutu fa Kër Ngalgu jàpp Gadde Escale. Serigne Dame Fall ay kàddoom ñaan doo teewlu ko.
Bon, doo bi ni ma ko gisee mooy kontaan rek, ndax Kër Ngalgu ba muy Kër Ngalgu ba léegi ambulance bu ñu fi indi mosu fi am. C'est la première fois mu jaare ci loxo Pape Modou Fall, dale ci ndigalal président de la République, wàccil ci ministre Dame Diop. Ñuy sant nag mbooleem responsable politique yi nga xam ne nii ñu ngi bokk Benno Bokk Yaakaar ci taxawaay bi nga xam ne nii taxaw nañ ko tey fii ci Kër Ngalgu. Di leen xamal ne Kër Ngalgu de dañu amoon lu ñu tumuranke woon trop.
Doon nañ ko jéem a faj, ndax yéen journalistes yi woowoon naa leen fi, parce que dem naa ba jël suma fonds PNDL di jënd oto di ko modifier waat pour def ko ambulance. Mais xam nga yoon bi ak 4x4 ak naqari bi tax na nañ ko bëggee woon amewuñ ko woon noonu. Ba fan yële passé nag ñu amoon audience ak président, jàkkaarloo woon ak moom it ne ko dañu bëgg ambulance bu ñu yóbbu ci commune Kër Ngalgu ba. Président dig ñu ko, mais wax dëgg Yàlla bi ko Pape Modou Fall déggee dafa jàkkaarloo ak man ne ma dinaa la indil ambulance, mais nam ma ko waxee woon defee na ko noona, indil na ma ambulance tey. Ambulance bi nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy gërëm président, mais ñu ngi ciy gërëm it Dame Diop, parce que keroog bi ñuy dem ci président ñun ak Dame Diop ñoo ànd. Mais nam ñu ko waxee, nan ñu ko diggee woon, noonu la dikkee taxawal nu ko tey jii ci Kër Ngalgu ak njabootu Kër Ngalgu gépp. Kan ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek suñ borom jàppale ko, jàppale réew mi yëpp. Loolu rek lañ soxla. Yoon bi naqari na, yàgg na, metti na, parce que yoon bi am na benn procès bu fi ma soon a ñëw après 2009, moom moo ñu defaral lan yoon bi nii. Mais boobaak léegi ñu ngi ñaan même këyit bi ma bindoon bi may def ambulance bi di ko yóbbaale ci président, yoon bi ci laa ko boole man ak waa Taïba Mutu fa ak waa Ndindi ak waa Gadde Escale ba Kër Ngana. Kan yoon bi dafa départ fii ba yegg Touba Lappé. Kan yoon bi lu ñu soxal la, te bu ñu sañan nii ñu jàkkaarloog président waxee ko ni buñ demee ba Yàlla def li ñuy wut ñu am ko, mu defaral ñu yoon bi, te ñu ngi ko koy diis.
Kooku di Serigne Modou Fall wala bokk Serigne Dame Fall di meeru Kër Ngalgu, waaye tamit di doom ci xalif général des Baye Fall di Serigne Modou Mbenda Fall. Ke leen jox ambulance bi nag di njiitum réew mi di président de la république, ka ko yombalal mbir mi nag di Pape Modou Fall may directeur emploi waaye jiite mouvement bi di sàmm suñu réew ma nga fa woon. Moom itam yëkkati na ca ay kàddu di xam ne ambulance bi kat ñëw na ca waxtoom. Leneen lu mu xam ne rek mooy yoon wa jógee tey ba mutu fa Gadde Escale jaar Kër Ngalgu, nee na dana ko àgg nag njiitum réew mi ngir mu saafara ko. Leneen lu mu xam ne rek ci élection yi wooteeb jàmm ak fa ñu ca toll. Pape Modou Fall di directeur emploi ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko.
Ci ndigalu njiitu réew mi, son excellence le président de la république Macky Sall, ci ndigalu aussi le ministre Dame Diop qui est le ministre de la région, nekk ministre du département de Diourbel bi ñu nekk, ci waa collaboration waa coalition républicaine sàmm suñu réew, ci la ñu amee ambulance bi ñëw remettre ko tey commune Kër Ngalgu, parce que gis nañ ni besoin la woon, demande la boo xamante ni population yi soxla na ko, te am bi ñu ko am dana leen permettre ñu mën a jël seen ay malade yóbbu leen en toute tranquillité, parce que ambulance bi ambulance de dernière génération, de telle sorte que yenn jafe-jafe yi ñu doon am à ce niveau, donc bu ambulance bi ñëwee dina ko mën a corriger, donc pour que population yi mën cee jariñ bu baax a baax a baax. Ci wàllu santé gis nañ ni njiitu réew mi def na ci ay réalisation yu am solo, donc mën nañ ci citer hôpitalu Touba mu nekk hôpital de niveau 3, mën nañ ci citer hôpital bi ñu defoon Kaffrine mu inauguré ko, mën nañ cee citer hôpitalu Kédougou ak hôpitalu Sédhiou. Donc loolu lépp day wane ni njiitu réew mi am na foo xamante ni teg na fa ci secteur santé. D'ailleurs boo xoolee ci li ñuy wax PAP 2A, qui est le plan d'action prioritaire ajusté et accéléré, donc li ñuy woowee industrie pharmaceutique dafa dellu siwaat, parce que tey boo xoolee am na médicament générique yoo xamante ne ak yenn produits, donc le fait que Médis ñu démarré waat ko rek dana permettre na à ce que production médicament amaat solo, occupé waat place bi nga xamante ne ni moom la war a occupé ci biir Sénégal, pour le bien du Sénégal mais aussi pour le bien de l'Afrique. Gis nañ ni aussi comme ni ñu ko waxee woon sànq en wolof, piste bi nga xamante ni mooy relier Diourbel ak Kër Ngalgu am na ay jafe-jafe, surtout rawatina ci nawet bi. Donc je pense que loolu danañ ko àggale ci ki ñu ko war a àggale, moo xam le ministre Dame Diop, moo xam le président de la République, pour que ñooñu buñ jotee information boobu ñu mën a taxaw ci loolu, parce que am na programme bu ñu woowee PUDC, te bokk na ci ay mission mu defar ay piste, bokk na ci ay mission mu réaménager ay piste. Je pense que ci programme boobu war nañ cee mën a dugal piste bi, s'il le faut même ñu dugal ko ci programme yu gën a yaatu pour que ñu mën koo def goudron, pour que population yi mën a déplacer wu, oto yi ñuy yore aussi di génn dëkk bi, donc mën a daw tranquillement te seeni panne mën a wàññeeku.
Pape Modou Fall di directeur emploi waaye tamit jiite mouvement bi di sàmm suñu réew. Kàddu yooyu nag mu ko doon yëkkati démb ca Kër Ngalgu ca ambulance ba ñu fa doon joxe. Mbokk yéen a ngi wéy di déglu rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaar yi ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM.
Bu ñu jugee Ngalgu googee nekk ca département bu Diourbel, dañuy ñëwaat file ci Touba ci département bu Mbacké, wax lu jëm ci wàllu élection yi file ci sous préfecture bu arrondissement bu Ndaam. Nag jamono ji wàccaayu élection yi waral jamono ji fu ci ne rek nit ñaa nga fay jóge ngir ñëw jël seeni carte. Seetlu bañ ca def nag, ki la di Moussa Keita ma jiite commission ba, la mu xam ne rek mooy askan wi dañoo xaar rek ba fan yu mujjee wala boog ba ca bis bu mujj ba ñu ñëw daal leen di wut seen ngir jël si seeni carte. Leneen lu mu xam ne tamit muy la ci ëpp ca carte ya jamono ji ña nga koy joxe. Moussa Keita di kiy jiite président commission carte bi ñuy joxe fi la ci sous préfecture bu Ndaam, ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Waaw, fi mu toll nii moom wax dëgg Yàlla xel dal na par rapport ak lim bi ñu amoon ci carte, nga xam ne jege woon na 6000 carte ak lu teg. Fii ñu toll nii wax dëgg Yàlla xel dal na bu baax a baax. Pourcentage bi ñu am ci liñ jot a distribué moom macha Allah. Waaw, nit ñi ñëw nañ bu baax a baax a baax ci seen carte, te it teewul ñu ngi soññee comme tey rek moo ñu defee te dañu war a arrêté tey ci 0 heure bu jotee minuit. Waaw, dinañ lancer un appel nit ñi nga xam ne jël seeguñ seen carte, ñu ñëw lu mu gën a gaaw fii ci arrondissement Ndam jël ci seen carte yi, te xam ni ñun ñi ngi fi tey ba 0 heure. Waaw, ñu ngi fi ba minuit. Waaw, di sàkku ci ñëpp rek ñu ñëw massivement, li fi des ci seen ay carte ñu ñëw jël ko. Moom daal loolu ñu ngi ciy soññi ñëpp ñi nga xam ni jësee guñ seen carte daal, ñu ngi leen di woo, ñu ngi fi ba 0 heure, ne ñëpp ñëw jël ci seen carte. Mais daal situation fi mu toll nii, mën naan tey jii suñ ko doon xool au niveau national, Touba kenn du ko jiitu ci distribution carte. Waaw, nit ñi daal génn nañ massivement jël ci carte yi. À chaque fois sénégalais yi toujours dañuy bàyyi ba au dernier moment naan nañ xaar, nañ xaar, nañ xaar ban ne nag tey la ñuy clôturer, ñenn ñi doog a daw di dikk di buuxante. Loolu moom luñ tàmm la, luñ gis la aussi, parce que démb ak tey samedi daawul mel nii, parce que ñun samedi fii samedi yëpp dañ koy liggéey, dañ ko doon liggéey, dañ ko doon distribuer carte, mais samedi daawuñu gis sax lu mat 20 nit. Mais tey jii samedi bi, ça veut dire que li mu tombeek muy dernier jour distribution carte yi, nit ñi xam nañ ne tey jii ku ci jëlul sa carte bu subaa doo voté. Moo tax tey jii ñi ñëwagul woon ñëpp dañuy daal di daw ñëw buuxante. Loolu moom luñ tàmm la ci jikkoy sénégalais, alors que fi mu toll nii tolloon nañ ci jamono yoo xam ne wax dëgg Yàlla duñ gis kenn wala par ay benn benn lañ doon gis. Waaw, moom loolu moom lu ab sénégalais tàmm la, te à chaque fois dañ ci soññee wax ci ba sonn, mais kenn mënu ci dara, nit ñi moom tàmm nañ dernier moment. Waaw, actuellement ni tey jii loolu lañ gis moo waral nit ñi ñëw nii massivement di jël ci seen carte yi.
Moussa Keita mooy que jiite carte yi ñuy séddale ca sous préfecture bu arrondissement bu Ndam. Bu ñu jógee sous préfecture bu arrondissement bu Ndam bi nekk file ci Touba, dañuy daal di dem ca préfecture ba nekk ca Mbacké. Foofee tamit nit ñaa ngay ñëw di jël si seeni carte ngir waaj bisub suba bi muy jongante yi ñu fas yéene amal. Foofee nag Modou Kassé ma jiite commission ba moom itam di xam ne jamono ji nag ña ngay ñëw, waaye lañ ca seetlu rek mooy carte yu baree bari na mu demee woon ca élection yi njëkk la demeeti, ñu ci bari rek ñëwuñu jël si ko. Lu ni mel waral mu leen di soññoo. Modou Kassé ma jiite commission bay séddale carte ya ca préfecture bu Mbacké, ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Li mu mun wax daal ci situation carte yi, bon, xam nga carte dafa am ñaari pàcc. Dafa am carte yoo xam moom la ñuy woowee ancien stock, moo xam dafa nekkoon ci refonte totale bi, ak carte yi 2021 ak carte yu bees yi nga xam ne ni moom lañ bindoon ci révision bii passé 2022. Bu njëkk ba amoon nañ lu ëpp ay junni junni carte, mu ngi des 1388 cartes des moo fi des. Donc 1300 ak 400 yu manqué moo fi des ci carte yu njëkk. Carte yu bees yi amoon nañ ci 2023. Gars yi jël nañ moom ba actuellement fi may wax ak yow mu ngi des 484. Donc 484, 400, 500 yu manqué ñoo fi des. Donc pour wax le 400 nit yoo xam ne ni jël seen carte yu bees yi ak lu ëpp junneeg nang 1300 yoo xam ne également ci carte yu njëkk yi seen borom ñëwul jël si ko. Donc bu ñu mënoon daal, parce que tey la ñuy arrêté, fexe ba nit ñi également jéem a ñëw jël seen carte yi pour dem accomplir seen devoir civique.
Lan nga mën a jàpp ne xëy na moo tax carte yi des ak itam luy seen jafe-jafe?
Bon, loolu nag moom ma ne parce que affaire Sénégal, man dama jàpp ne gars yi toujours li xale yi wax dañuy xaar fin temps rek bañ ne tey lay jeex ñu ñëw. Mais malgré loolu, parce que gëmatuma que carte yu njëkk yi junniy carte ak lu topp quand même, te ñooñu ñu ngi ci dëkk bi wala ñu ngi ci gox yi ko wër, day xaw a poser problème. Carte yu bees yi tamit 400 ak lu topp ci ay carte, 500 yu manqué tuuti nekk fi également ba tey ñu ne tey la ñuy arrêté. Bon, man da franchement sociologiquement, psychologiquement mënu ma am explication. Peut-être marche Pape Saer bi war nañ mun a xam peut-être lan moo tax nit ñi aussi ñëwuñu. Dañu tay ci politique bi, dañu tay ci diggé, ainsi de suite. En tout cas daal discours bi war nañ ko changer, surtout leader politique yi def campagne ñuy gën a axer seen communication ci Ñu dem jëli carte, parce que yow booy wax nit ki pour nga bëgg a wote, dem leen woteel diw, mais kooku day fexe mu am lu mu wotee, mais bu amul lu muy wotee du baax. Topp ay caravane rek aussi ndiiraan mi te yoruloo carte, je crois loolu aussi amul benn njëriñ.
Kase mu mel ni am na benn manque d'information boo xam ne lu desee leer askan wi tuuti, ndax sànq bi may ñëw mel na ni am na ci koo xam ne mi ngi doon expliquer ne moom dafa jàppoon ne xëy na dina mën a voter sans carte bi ak weneenu këyit ba nga ko koy mën a expliquer rek. Yooyu tamit doo ci xaw a indi leeral tuuti, ndax am na ñoo xam ne aussi dañuy bàyyi ba jour élection ñu ñëw yor weneen carte, jàpp na dinañ ko voter alors que duñ ko voter. Kooku lan la doon?
Waaw, xam nga kooku dafa ñëw yor carte, dafa amoon carte électeur, carte électeur ba réer. Sa carte nag bu réeree da ngay dem, moom dem na ba pour wut certificat de perte. Waaw, boo wutee certificat de perte da ngay wut quittance, quittance ngay wut fa 2000 dem ñu doon la tiireel ko carte d'identité bu yàq bu réer moom borom day jënd quittance ñu tiireel ko beneen. Mënoo am beneen, boo binduwaatee tamit sa carte du génn. Am na ñu bëri ñu ñëw fii ne dañuy jël seen carte, carte yi génn parce que dañu amoon te carte moom saa bu réeree, ma répété ko, da ngay dem wuti certificat de perte, dem jëndi quittance pour ñu tiireel la ba réeru. Ñeneen ñi ne aussi nag dañuy def peut-être ma c'est vrai information mën na bañ a jàll, koo xam day toog ba jàgg rek carte yàgg yaa yàgg refonte totale bu Ablaye Wade ba ñëw ne dama bëgg voter, wala léegi ni nga gis ay carte ñu ne damaa bëgg nga dindil ma non vote. Loolu donc pour wax la ne la information sax du ñu suivre médias yi, parce que léegi man damay gis télévision yi, rajo yëpp ñu def ay sensibilisation, voilà mënu mën affaire information bi wax def mooy ku sa carte d'identité réer moom da ngay dem wuti quittance, wuti sa certificat de perte, dem police, te boobu mënu fi génn avant élection. Donc loolu aussi lu mat a leeral la. Mais képp koo xam ne ni am nga carte ci carte yi CEDEAO yi, mu am lieu de vote, am lépp, heure boo ñëwee fa nga bindoo fa ngay voté, bañ lañ bind ca carte. Bu fekkee da nga amoon non vote, ñëw ñu defal la changement d'adresse, wala nga ñëw ñu defal la inscription, carte bu génnee boo ñëwee jël ko da ngay dem voté wala bañ la bind. Yooyu yaa moo fi am. Te nit ñi nag également mooy fi may wax léegi rek, ma ne nos acteurs politiques aussi, c'est campagne électorale baax na, damaa bëgg a nekk député baax na, mais boo bëggee nekk député dafa am nit ñu lay woteel. Nit ñi buñ jël seen carte nañu lay woteel. Donc yow da nga war a wax danaa leen defal nangam, danaa leen def, mais waxal nit ñi dem jëli seen carte bi ba pare. Dina loolu aussi lu ci am solo la.
Léegi yéen a ngi fi ba kañ? Gis nañu askan waa ngi ñëw, ñu bëggoon a xam nag délai bi yéen a ngi fi ba kañ, ndax xam nañu suba la élection.
Officiellement ba 0 heure, ba suba kenn du joxe. Officiellement ba 0 heure daal ñu ngi fi, mais bu ñu toogee moom bu ba samedi bii daal lay jeex. Bu subaa ci guddi gi dañuy tëj yëpp, def situation bi, waa SEDA, administration, ñu xam ku ci nekk ñaata carte lañ joxe, ñaata moo fi des, ku nekk xam.
Kon daal suba amul xëy di ñëw di jël sa carte ba war a dem vote ji, amul.
Du tout. Le jour du scrutin moom nit ñi ku ci nekk da ngay dem jëli sa carte, da ngay yor ba nga jëloon nga dem vote, mais jour boobu moom amul distribution de carte.
Modou Kassé moo jiite carte yi ñuy séddale ca préfecture bu Mbacké, lépp rek jëm ci élection yi, wàccaay yi suba yi. Ba tey ci élection yi la ñuy des, dañuy daal di départ rek ñëw fii ci sous préfecture bu arrondissement bu Ndaam, ko jiite nag di Babacar Ibrahima Mar. Jamono ji nag ña nga ca wàccaay wala mu xam ne rek mooy ña ngay def seen kemtulaay kàttan rek ba lépp yembu. Babacar Ibrahima Mar di sous préfet bu arrondissement bu Ndaam, ñu àndandoo teewlu ko.
Waaw, lii moom pour maanaam di suivre li nga xamante ne bi mooy matériel bi fiy jógee di dem ci bureau de vote yi, ñu xam fu nekk lan lañ fa yóbbu ak lan moo fa def. Donc moo tax ñuy am benn tableau nii di ko suivre. Waaw, donc moyen de travail kese la quoi. Waaw, bu loolu weesoo, donc policiers yi ak gendarmerie yi ñu ngi ci lieu de vote yi, donc ñoom la ñuy jox matériel bi ñu récupérer ko. Demee incha allah ñu jox ko président bureau de vote. Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax Touba moom nekkul maanaam fu yombe def élection, ndax ci wàllu lim amul fenn ay bureau de vote, mais Yàlla suturaal nañu en tout cas waxtu wi ñu toll bu dee lañ fa war a def mooy yóbbu matériel bi moom, Yàlla ñu ngi si suturaal bu baax a baax.
Babacar Ibra Mar doon delsi rek ci matukaay yu jël nañ ko ci jamonoy élection yi ñu fas yéene def suba. Di leen fàttali rek incha allahu rabbi ci élection yi incha allah rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, ni mu koy faral defee saa su ne rek, muy ab édition spéciale boo xam ne da koy def saa su ne rek ci lu jëm ci wàllu élection yi. Incha allahu rabbi dara du leen ci ump ci wàllu élection yi, mbooleem bureau yu ña nga fay voté ak ña nga fay amal li leen di élection yi ci biir région bu Diourbel, rawatina file ci dëkk bu sell bi le Touba. Mbokk yi, kon egsi nañ ci pàcc gi mujj ci xibaar yi, muy li ci yéenekaay yi ñu ci ànd ak Pape Saer Mbaye.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis.
Simil yenu leen seeni carte waa jongante yi. Yéeni kaay bi Le Soleil moo xëy di arto ko woote mboolem askan wi ngir rek ñu bàyyi xel jongante yi nga xam ne kon ëllëg lañu ko war a amal. Le Soleil yéeni kaay koy tënk avocat noonu la ko xamle. Sunu naataango yi xëy di xamle rek ne jamono ji kay daanaka lépp noppi na ci mboolem réewum Sénégal ngir ñu mën a tànn ndaw ñi nga xam ne kon ñooñu war a teewal ca penc ma. Sunu naataango yi xëy di xamal ne juróom ñett ci ay coalition de parti yoo xam ne kon ñoom daanaka wër nañu bërëb yu takku ci biir réewum Sénégal ngir rek dagaan baatu askan wi, noppi nañ ca ñoom. Jamono ji nag askan wi ñoo ci des, ginnaaw bi nga xam ne kon kenn ku ci ne déglu nañ la ak la nga xam ne kon moom moo di sa càkkute, sa bëgg-bëgg wax nga ko, askan wi ñoo ci des ngir mën a dem ca mbañ gàcce, mën a xool kan lañ ca tànn. Yéeni kaay bi Le Quotidien xëy di wàññi ne ñu kay lu toll si 6 million yu tegal 727 000 yu tegal 759 doomi aadama ñoo nekk ci ñi nga xam ñoo di ay Sénégalais yoo xam ne kon war nañoo tànn ndaw ñi nga xam ne kon ñooñu war a teewal ca penc ma. Yéeni kaay bi ne lim ba toll na ci 165 ci ay député yoo xam ne kon moom la ñu war a jël ngir rek ñu dem toogal ci 5 at yi nga xam ne kon moom la ñu séentu ca pencum ndaw réew mi. Yéene kaay bi xëy di xamal nag nous y voilà donc. Su naataango yi ñoo xëy di xamal ne excellent ci enquête. Yéene kaay mooy xëy di xam ne xaar bi yàggoon na lool, waaye nag jamono ji daanaka luy jot jot na. Fi mu toll nii kay askanu ñoo ca des ngir mën a xool lu jëm ci wàllu yi. Daanaka defante bi metti woon na lool ci diggante langue politique yi, kenn ku ci ne ci ku jege nguur gi war nga sa bopp ak sa morom la nga xam ne kon mën nga ko ca, waaye nag fi mu toll nii wax ji askanu ñoo dese baat bi, ñoom ñooy xool dëgg-dëgg kan lañ ci wóolu ak kan lañ war a jox. Yéene kaay bi di enquête xëy di xam ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll ni askan ñoom nokki waat nan bu baax a baax. Yéenekaay bi di xam ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji nga xam ne kon moom la ñu gisee lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne ko gis nañu ko fi mu toll ni nag askan wi ñoom ñoo yore seenu kàddu, ñoom ñooy xool ke leen neex ke leen doy ñu jox ko ko ni ki ëllëg ak jàmm. Walfadjri Quotidien xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu wi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko woote bi, su naataango yi di xam le ne bu ñu sukkandikoo ci sociologue bi nga xam ne kon Mamadou Wan Mao la tudd, moom nag ma ngay xëy sel lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon kenn ku ci nekk ci jongante yi moom moo la gën a puus ngir nga amal li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jongante yi. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne ndaw ñi, jigéen ñi, mag ñi ak kenn ku ci ne ci wàllu politique yi la tax nga gën a sawar ci wàllu woote bi ak ñeneen ñoo xam ne kon dana toog nara sereng lu ne nag duñ ca bokk benn yoon. Yéeni kaay bi xëy di xamal rek luñ ci mën di nemmee ko Sénégal yi kenn ku ci ne ak taxawaay bu yaa ngi ko ca taxaw. Journaliste sociologue bi di Pathé Mbodj moom nag ma ngay fësal lu jëm ci wàllu gëstu goo xam ne kon def na ko ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jongante yi ak jeexital gu dana ko am ci li nga xam ne kon moom moo di doxalinu réew mi. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne beneen taskatu xibaar boo xam ne kon ma nga cay wax Bakary Domingo Mané, moom nag ma ngi gis ne lu jëm ci wàllu ko jongante yi dafa doon loo xam ne kon fi mu toll nii ngir nga mën a xam dëgg-dëgg kan mooy jël ndam li ak itam jeexital bi naka lay mujjee lu jafe-jafe la. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemme ko mbetteel mën naa jógee fu ne ci wàll yi nga xam ne kon moo xam ku jóge moo xam li nga xam kon moom moo di waa nguur gi. L'Observateur yéeni kaay moom gis ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji lu jëm ci wàllu ko jongante yi nga xam ne kon moom la ñu amoon di législative yi, lu jëm ci wàllu ko li nga xam moom moo di participation bi doon ndax waa Sénégal askan wi bindu ngir war a woote ndax ñoom ñëpp danañ génn, ndax dëgg-dëgg nañ war a woote danañ ko def. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne loole nag ñu bëri bàyyi wuñ ci xel, waaye nag lu mat a bàyyi xel la ci li nga xam ne kon moo di wàllu ko taxawaay bi. Su naataango di xam le ne jamono ji lu jëm ci wàllu taxawaay bi moom lañ cee taxaw, loole doon na loo xam ne kon lu mat a bàyyi xel la. Su naataango di xam ne rek ne jamono ji lii ñu war a amal niki ëllëg doon jongante ab test la ngir jëmee ko 2024 ngir mën a xool dëgg-dëgg kenn ku ci nekk lan moo sa ab taxawaay. Sud Quotidien yéen kaay moom xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku ab revanche politique boo xam ne kon moom la kenn ku ci nekk yaa ngi koy dig sa morom, moo xam ku jege moo xam lii di majorité bi doon ñu nekk ci nguur gi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kenn ku ci ne yaa ngay tëkku sa morom ne nag li nga xam ne kon ñàkkoon nga ko ci genn gox, moo xam gox bu mën di doon sa morom fa mu ñàkkoon, kenn ku ci ne yaa ngi naan jamono ji yow yaa jël raw gàddu ko foofee, ndax loole dana am wala déet. Yéen kaay bi xëy di fàttali ne luñ ci mën di nemmeeku ab remontada kenn ku ci ne yaa ngi koy jéem a dig sa morom ci wàllu ko jongante yi nga xam ne kon génnoon nañu ko ci 23 janvier 2022 doon élection locale. Yéen kaay bi xëy di xamal ne loole nag kenn ku ci ne fi mu toll ni yaa ngi tëkku ak gertalu li nga xam moom sa morom. Laas yéene kaay ba tey moom maa ngi ca wàllu ko jongante bu ñu ngi koy xaar dikk ëllëg ak jàmm. Su naataango yi xëy di xamal nag ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko tête de liste yi nga xam ne kon doon amal lu jëm ci wàllu ko campagne bi, su naataango yi xëy di xamal Ne jamono ji loole nag nemmeeku nañ ci ab taxawaay boo xam ne kon gis nañu ko ca yéen kaay bi xëy di xamal ne kenn ku ci ne ak la nga xam ne kon wane nga ko ci diirub campagne bu amal nañu ko ci ba mu jeex niki biig ci guddi. Su naataango yi ba tey di xamal ne dimanche dëgg dëgg ëllëg lañu koy gis ngir mën a xam kenn ku ci nekk lan nga man ak lan ngay peese ci diggante ñi nga xam ne kon so booba ak léegi kenn ku ci ne am nga loo xam ne kon yaa ngi koy dig sa morom, moo xam ñi nga xam ne kon dañoo lëkkale seen ay doole, moo xam ñi ci nguur gi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji ku jëf politique ak nguur gi mayante wuñu dara, ku ci ne yaa ngay tëkku sa morom jamono ji. L'info yéen kay ne nag luñ ci mën di nemmee ko fi mu toll nii taxawaay ba doon na loo xam ne kon lu ñu bàyyi xel la. Bés bi le jour yéen kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay jubluwaay benn la, Assemblée nationale penc ma doon kër gi nga xam ne kon bokk na ci li nga xam ne kon daanaka mën nañu wax ne 62 at yi nga xam ne kon moom la ñu booba ak léegi fi mu toll nii ñu ngi koy bàyyi xel, kenn ku ci nekk am xemem teef ngir di ca mën a toog. Yeneen yéen kaay ñoom la ñor bokk na ci àjjuma ji nga xam ne kon ci Ndakaaru ñibbisiwaat na ci biir réewum Sénégal moom ki fi nekkoon njiitu réew président Abdoulaye Wade. Yéen kaay bi xëy di xamal ne terte bu mag lañu ko amal foofu ci Ndakaaru. Enquête yéen kaay moo xëy di ko nettali. Le Quotidien yéen kaay moom la ko ñor bokk na ci wàllu ko bisis bi nga xam ne kon moom jamono ji ak li nga xam ne kon moom moo di jamono ji société franco sénégalaise bi nga xam ne kon Souda Investissement Holding. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne kay jamono ji ki nga xam ne kon moom moo ñi di waa PNB ñoom ñoo Paribas ñooy ñi nga xam ne kon ñoom nag def na ko ci seen moomeel. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, njiitu président Macky Sall fi mu toll ni moom moo yëkkati nag li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon def na ko ci rek ba lu jëm ci wàllu ko taxawaay boobu ñu am ko ci wàllum banque yi ca lañ doon wax duñu ko sori. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji am na si ñenn ñoo xam ne kon njàqare dëggantaan lañu am ci li nga xam ne kon moom moo di ci lenn ci ay société bancaire ci ay jafe-jafe yoo xam ne kon ñu ngi ko ci dund. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii bëri na si ñoo xam ne kon ñi ngi séq ak banque yi ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne kon fi mu toll nii ñu ngi koy dund te nag bëgg ku leen ca taxaw. Su naataango yi ñoo xëy dina ko ca nettali. igfm.sn nekk ci internet bi moom ma nga xëy di wax ci mbirum Mamadou Seck mi nga xam ne kon doon ko tuddoon ci wàllu force spéciale yi. Yéen kaay bi xëy di ñu xibaar ne kay moom këram ci boppam nag la ay def ko te ñaawteef dugg, ñan ñoo ko def, lu tax ñu def ko. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ubbi nañ ko l'enquête ngir mën a xam dëgg-dëgg ñaawteef gi kan moo ko def. Jeexale ko ak igfm.sn bi nga xam ne kon delsi na ci tamxarit gi mu ne jamono ji waxtaane nañ ko ba xam kañ lay doon. Yéen kaay bi xëy di xamal ne commission nationale de concertation sur le croissant lunaire moom kuréel gi nga xam ne kon moom lañ dénk seentu weer yi ne àjjuma ci guddi jot nanoo seentu ginnaaw timis rek seentu nanu weer wi. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne loole moo tax ñoom nag waxtaan nañ ci li nga xam ne kon moom moo di bésu tamxarit gi ba fi mu toll ni jàpp nañu ko. Yéen kaay bi xëy di nettali li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko ngëneel ak taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci li nga xam ne kon moom moo di tamxarit. Mbokk yi yéen kaay dig di jëlëk incha
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Sant ko gërëm ko Papa Saer Mbaye mi ñu doon jàngal li ci yéenekaay. Loolu yi mooy pàcc gi tëj xibaaru digg bëccëg yi. Nees kiis kon ñu def ko pàttali ci li ci gënoon a fees. Bokkoon na ci li ci gënoon a fees ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel suba di bis bi ñu war a amal élection yi file ci biir réewum Sénégal, file nag ci Touba. Askan wa yeewoo ca Kër Ñang bu ñu sàgganul rek du ñu génn wate ji. La ko waral rek mooy ndox mu taamaa leen wër. Loolu nag jural leen ay jafe-jafe. Lu ni mel waral ñuy woo kilifa yi rek ngir ñu jàppale leen. Ñeneen ñi tamit ñu am jafe-jafe ñuy dëkk ca Xayra 2 wala quartier Serigne Mbaye Sakho bi nekk file ci Touba, ñoom itam ñu ngay yëglu. La ñu xam rek mooy jamono ji ndox maa tax amuñu fu ñu jaar, te bu ñuy génn ci ay charrette ak ay oto la ñuy dem. Loolu yi waral ñuy woo ñi leen di kilifa yi ñoom itam ñu taxawu leen, jàppale leen. Bisub suba bi tamit ci jëm ci wàllu élection yi ba tey, loolu yi waral rek ñi la di askan wi song li di préfecture ak sous préfecture yi jëli lii di quartier. Lu ni mel waral ki la di Moussa Keita may jiite commission ba di xam ne jamono ji nag ña ngay ñëw ca sous préfecture ba di jël si quartier. Waaye bu dee Modou Kassé moom la mu xam ne rek mooy ñi ci ëpp ci askan wi rek ñëwaguñu. Ki tamit di Babacar Ibrahima Mar di sous préfet bu arrondissement bu Ndaam, moom nag jamono ji mi nga xam ne tamit jekk nañ jamono ji ngir amal li la di élection yi, ndax Matukaay yu jël nañ ko ci rek ba muy yemb. Dem nañ ca commune bu Kër Ngalgu, di ab dëkk bu ne ca département bu Diourbel. Foofee tamit am nañu ab ambulance buñ doon dalloo démb ci ndimbalal ki di Pape Modou Fall, jaare ko ci président Macky Sall. Lu ni mel waral ki di maire ba di Serigne Dame Fall, may doomi Serigne Modou Mbenda Fall di xalif général des Baye Fall, di lum rafetlu, waaye tamit am ca mbégte di woo ñi la di kilifa yi ñu jàpp leen ca yoon wa dox diggante tey ba mu tufa Garde Escale jàpp Kër Ngalgu. Ki la di Pape Modou Fall tam di xam ne doléance yooyu itam dina ko àggee ki la di son excellence président de la république. Mbokk yi, lii lañ amoon yéene àgge leen ko ci ay xibaar. Sant leen, gërëm leen. Cheikh Bey mooy ki ne ci moom ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye moo leen ko doon jottali, Papa Ser Mbaye mooy ki réalisé xibaar yi. Sant leen, gërëm leen. Rédaction bu rajo UCAB di leen jox dig daje incha allahu rabbi 8 waxtu ci guddi, ngeen fas yéene ci ànd ak Pape Ser Mbaye. Di ñaan Yàlla sunu borom mu defal ñu jàmm, sutura ak teranga, barke borom dëkk bi ñu doon àddoo ngeen di teewlu. Jërë ngeen jëf.